ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا الله أشفي بها أمري. لا إله إلا الله أدخل بها قبري. لا إله إلا الله أدخل بها ميزاني. لا إله إلا الله أرضي بها ربي. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رجال الخيبة ورجال الشهادة، أهل الكسوفات وأهل التوبة. لا إله إلا الله حليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الله الكريم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. اللهم إني أسألك موجبات الرحمة وخزائن مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل ذنب. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرت لنا، ولا هما إلا فرجت لنا، ولا حاجة وهي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا سريع الحساب، يا من لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك موجبات الرحمة. اللهم إنا نسألك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسرا، ومن كل فاحشة سترا، وعلى كل خير سبيلا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أنفاس المخلوقات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد أزهار الموجودات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد حروف اللوح ودعواته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد البدايات والنهاية، من المعدوم والموجود إلى الأبد الأبد. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. بارك الله. بارك الله. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ci jataay bii ñu nekk ak ñi nekk ci biti réew di ñu diglu, noo ngi siyaar ñëpp, di balu ñëpp àq te di leen baal, di ñaan Yàlla sunu Borom, Yàlla nu Yàlla boole jéggal, nangul nu sunu jaamu gi lu mu tuuti tuuti, te fulal nu ko ba mu fekk jaamu Yàlla gaa yu baax ya ci barke Xaadimu Rasuul. Ñaanoon na ko ci ngoon, Yàlla dugal ko ci maqaama bële. Yàlla na nu Yàlla dugal ci maqaama moom tam, barke Seydi Wujoodi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla mu jéggal nu bàkkaar yi ñu lëng ndax bari waay diis suñ kaw ba mën noo dox ak moom, la jël nu witt taxamuñ fu ñu koy séppee. Yàlla na ko Yàlla wàcc ba mu set, woyofal nu ci bàkkaar te diisal nu ci yiw, may nu xol yuy renforcé wu seconde par seconde, di gën a fees ci bëgg Yàlla ak gëm Yàlla ak topp Yàlla ak ragal Yàlla, bi jaayi Sayyidul Wujuud alayhi salaatu wasalaam, barke Xaadimu Rasuul. Kon ñu wax imam moo indil nu ay kàddu, ñu doog a dellusi ci jataay bi.
Ñu toll ci sahru Ramadan, ñaan suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko lool. Su ko defee, dafa amoon benn ustaas bu ñuy wax Mouhamad Diop, am benn bi ma ko waxee sax daanaka dese naa ko xam, mu ne day laaj xalaqa samaawaati wal arda fii sittati ayaamin, xalaqa sab'a samaawaati wal arda fii sittati ayaamin. Loolu moom ko dul ab ustaas mënu koo laaj. Mu ne ko ah, sëñ bi sa alluwa ji sori na de.
Waaye moo tax ñu tënk ay baat, ay tomb rek. Sëñ bi dana ci jaar, xam naa fas yéene leeral loolu. Li muy firi mooy ci nin ko mën a déggee, xalaqa samaawaati wal arda, sunu borom bind na asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar fii sittati ayyaamin, ci 6 fan. Boo gisee bis yi àdduna yi ni muy takraare, bis yi mi ngi tàmbalee yawmal ahad. Al ahad mooy firi benn, al ahad mooy dimanche ci noonu. Al isnayni, isnayni mooy altine. Wolof moo naa dimanche, moo naa dibéer. Dibéer mooy baatu wolof, waaye dimanche baatu français la. Dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi door a ñëw. Gaaw, gaaw mooy wolof. Ala arab di wax al ahad, yawmal ahadi, yawmul isnayni, yawmul sulasaai, yawmul arbaa'i, yawmul xamis mi bisub juróomeel, waaye yawmul jumaati, yawmul sabti, sabti door a ñëw. Waaye 6 fan yi nga xam ni ci la suñ boroom bind àdduna bi yëpp ngay mën a wax. Mu arrixoona yi, maanaam historien yi, ñi nga xam ni ñooy indi wàllu histoire, daf ci am ay catégorie yoo xam ne seeni gëstu danañ di dëppoo, léeg-léeg du ñuy dëppoo, ndax ki gëm di indi histoire àdduna ci wàllu historique ak ñi gëm, ñi gëmul di ko indi, léeg-léeg seenu nettali day wute. Waaye ahlul islaam it kasaalika, bu dee ci wàllu arab yi, warraasixuuna fil ilmi jooju alxuraan di wax, ñi nga xam ne dañoo xóot ci xam-xam, rawatina ci histoire, Abdullahi Ibnu Abbas, Ibnu Abbas kenn jiituwu ko ci, ak ñu bare bare ci saxaaba yi, ndax ulama yi seeni xam-xam, ñii dañoo jaar ci yoonu fiq, ñu tudd leen fuqaha yi, way dégg ñi fiq, ñoom seen xam-xam ci loolu la nàcc. Ñii seen xam-xam wàllu nàcc ci wàllu sira. Sira nag mooy jaari-jaari yonente bi sallallahu alayhi wasallam wala jaari-jaari yonente yépp, mooy siira, siira. Ñi nag seen xam-xam wàllu màcc ci wàllu géographie, mooy géographie. Géographie googu nag ñoom dañ lay xamal di jële ci alxuraan, ndax xam-xam yépp nag ci alxuraan lay ballaloo. Asamaan ban ko bindagul lu mu doonoon, suuf si ban ko bindagul lu mu doonoon, loolu fuqahaa yi attewuñ ci, seen yoon néew ci. Mutasawifoona it ñoom ci seen beneen domaine la ñu nekk. Loolu nag mu arrixoona yi ñoom ñoo ci xóot. Moo tax fi mu ni ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ci wàllu islaam, ñoom dañuy wax ne sun borom ni muy bindee, bind na mbir yépp ci lu dul misaal. Fi ne suuf mënu ko misaal. Yàlla rek moo xam la tax mu bind ko ak na mu ko bindee. Bind ko it ci lu dul fent ko, ci lu dul benn aslu. Aslu mooy jële ci mbir bind suuf si, wala jële ci mbir bind ndox. Daf ci am mbir yoo xam ne juróom benn mbir yoo xam ne Yàlla ci loxoom la ko bind. Waaye mbir yu bare bare ci kun, kun la ko bind. Ndax innama amruhu isa arada shay'an an yaqul lahu kun. Bu ne kun rek, loolu day daal di am. Abdullah ibn Abbas wax ni inna awwala ma xalaqa Allahu azza wa jalla almaau. Li Yàlla njëkk bind moom sun borom azza wa jalla mooy ndox. Alxuraan sax wax na, am na fu mu ko waxee, wa kaana arsuhu alal maa'i. Bi mu bindee aras, ginnaaw bi da ko teg ci kaw ndox mi. Aras ci kaw ndox la defe mu ko wa kaana arsuhu alayhi. Ay ati at yoo xam ne kenn mënu ko takk, ndax Yàlla kenn du ko atal, kenn du ko appal, ndax moom xadim la. Xadim joo xam ne nag maa lahu bidaaya, huwa xadimun maa lahu bidaaya, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu tàmbalee. Tàmbali loolu kenn du ko mën a wax, boo nee tàmbali Yàlla kenn du ko wax, loolu kenn du ko wax, amul fu mu tàmbalee, moo tax mu tudd xadim. Doomu aadama yi ki ci doomu xadim am na fu mu tàmbalee.
Waaye xaddimu Yàlla amul fu mu tàmbale, maa lahu bidaaya. Lu amul fu mu tàmbale nag, kenn du ko wutal ab àpp. Kon kenn du ne Yàlla ay at nangam ci moom. Waaye nag bi mu bindee ndox ba diggante bi mu bindee aras, moo xam ñaata junni million ngi at la, moo xam. Bi mu bindee aras yi door a bind yeneen mbindeef yi, ñaata junni at la wala ñaata million ngi at la, moo xam. Waaye daal bind na ndox lu yàgg yàgg yàgg. Leer amul, lëndëm amul, ndox rek la bind. Ba mu sob ko mu bind aras, mu féete ci kaw ndox. Wa kaana arsuhu alal maa'i, loolu baatu Alxuraan la. Ba nga xamee ne nar naa bind mbindeef yi, mbindeef yi yu bokkut ak borom ruux yi, nit ñi ak ñu mel noonu, dafa génne ci ndox mi li ñuy wax duxaan. Duxaan saxar la ko war di mën a firi, waaye cóolóol, cóolóol mooy cóolóol boobu nag lu Yàlla bind day nooy. Nokki gi ndox mi nokki nag, saxar soosu mooy cóolóol bi. Suñ borom génn ci cóolóol, mooy duxaanun, wa hiya duxaanun. Saxar su bare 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 ba kawe lool, ba nga xam nekk na ci kaw ndox mi bare bare bare, ba bu doon noonu duñ mën a gis ndax saxar su bare. Fa samaahu samaan, suñ borom tudde ko samaan, samaan. Baatu samaan mooy firi lu kawe. Sama suñ borom tudde ko samaan. Ba mu sob ko ñaata at moo xam, mu daal di wowal ndox ma, bàyyi fa saxar sa. Ndox ma weex tàll. Boo gisee asamaan léeg-léeg da nga naa daa weex tàll wala dafa bulo, melow saxaar soosu lay mën a yor. Ba mu wowalee ndox ma nag, wayal ko ba mu way, def ko ab kolkol, tudde ko ardan. Ardan, baatu ardan wala suuf la ci xam. Ardan def ko benn suuf, benn kolkol rek nag, waaye teqaleegu ko. Kon bind gi mu bind def ko suuf si mu nekk benn kolkol, di ko fejarte, noonu nga ko mën a wax. Maam def ko juróom-ñaari, teqale ko juróom-ñaari xaaj. Juróom-ñaari xaaj yooyu mu def nag mooy summa fattaqaha fa ja'alaha sab'a ardina. Suñ borom daggate suuf si, dagg ko muy juróom-ñaari suuf. Juróom-ñaari suuf loolu nag mi ngi ko def fii yawmayni, ci ñaari fan. Xalaqa samaawaati wal arda fii yawmayni. Dana ko wax Alxuraan, dana ko wax léegi ci kanam. Kon bisub dimanche la def loolu ak bisub altine, ci la kol-kol suuf si, waaye partagé ko def ko juróom-ñaari suuf, muy ardina. Kon juróom-ñaari suuf yi ci bisub dimanche ak bisub altine la am. Suuf soosu nag ba mu ko defee juróom-ñaari xaaj, mënta ñàkk mu wutal ko ci kaw lu muy tegu. Ñu ne kon wa xalaqal arda ala huutin, bind suuf si mu teg ko ci kaw aw jën, aw jën comme jën yi xóot. Jën woowu ñii ñi ngi naa Baxamuut la tudd, ñii naa Yaxamuut la tudd. Baat yi ñooy xaw a wuute loolu, dana leer ci kanam. Xóot woowu nee ñu mooy di suñ borom di wax nuun, baatu nuun loolu la ci jublu. Nuun googu borom xam-xam dana wala a'lamu bil muraadi, waaye nuun wal qalami wa maa yasturuun, nuun googu mooy jën woowee nga xam ni moo yenn suuf, moo yenn suufi juróom-ñaar yëpp moo ko yenn. Nuun wal qalami wa maa yasturuun. Sëñ Musaa Ka am na fi mu woy naa waa àjjana ëllëg bu nu dëkkee àjjana diir bu yàgg ba suñ borom nam mu ñu gis ko. Mu woo Jibril ni waxal waa àjjana nan ma fekk bërëb bu tudd Alkasibul Ahmar, dama leen di berndeel. Aji yëgle ji di yëgle ci àjjana daan ni Yàlla nee na ngeen fekk ko ci bërëb sàngam, dafa leen a bëgg a bernde. Waa àjjana ko ah, ñun dëkk àjjana bernde gi ñu Yàlla defal ndax am na bernde gu ko kawe? Ñu ne lim am ci àjjana, climat bi ak neexit ak melo bi, ay amul lu ko dàq. Ñu ne ah, ki nu defal lii bu nu diggee lu ko ëpp am na lu ko ëpp. Alkasibul Ahmar. Foofee te ñam yan fay am melow neexit ba kenn mën na ko wax. Nee ñu jën woowee res wa la suñ borom di berndeele waa àjjana ëllëg. Ci bërëb boobu sëñ bi dana ko faral di wax, mooy réception yi boobu di faral di am lu gudd gudd, lu yàgg yàgg lay doon. Sëñ Musaa Ka naa mooy resu jën wu rëy wa tudd Baxmuut, mooy yenn suuf ak asamaan noppi ni muut. Jën woowa Moo tudd Baxmut. Jën woo suñu Borom teg ko ci bërëb bu tudd Safa. Safa benn planète la bu tàlli, bu yaatu. Safa nag, arab sell rek la ko mën a firi. Safa googu mu suñu Borom yan ko benn malaayika moo ko yenu. Malaayika moo xam moo taawul lépp comme palaat yenn ko. Kon malaayika moo yenu Safa, Safa yenn jën wi, jën wi yenn asa suufi juróom-ñaar. Malaayika moom mi ngi taxaw ci bërëb bu tudd Saqra, wal malaaku ala saqratin. Saqra googu suñu Borom mi ngi ko teg ci kaw ngelaw, ngelaw moo ko yenu. Saqra googu nee ñu moom la Alxuraan di tudd. Luqmaan bi muy digal doom ji naa ko: yaa bunayya innaha in takku misqaalu habbatin min xardalin fa takun fi saqratin aw fi samaawaati aw fil ardi yaati biha Allaahu inna Allaaha latiifun xabiir. Saqra googu nee ñu mooy saqra gi suñu Borom di wax. Da ngay dégg yenn arabisan di ko firee saqra mooy lu tuuti ba toll ni atome. Déedéet, misqaal mooy atome, misqaal sarratin mooy atome, mooy lii naaw ci jaww ji. Misqaal lu tuuti ba toll ni atome. Waaye saqra moo ne ca ron taxta sara. Saqra googu, innaha in taku misqaala habbatin min xardalin fa takun fi saqratin, moo xam dafa nekk ci saqra xóot ba sori. Saqra muy la gën a sori ci suuf si, wala mu ne ci asamaan juróom-ñaar. Gis ne loolu mooy xamoon kon saqra, ndax fi saqratin aw fi samaawaat, loolu wax. Kon saqra firiwul lii di naaw ci kaw jaww ji. Bu fa sa wërsëg nekkoon foofee ci saqra, wala mu nekk asamaanu juróom-ñaar, yaati bi Allaahu, Yàlla dina la ko indil. Waaw, kon loolu Yàlla wane na ne wërsëg moo ko. Jën wi nag, jën wu bi ko Yàlla bindee, daa jikki-jikki rek daa di ni bëñ ñi jën baaxoo. Xam nga jën genn bàyyi doole ji boobu lay demee, waaye jën wi genn bee tax muy dem. Yëngute rek benn bi suuf si jikki-jikki ni rëj rëj. Wa alxaa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Suñ Borom sànni ko ni ko baat bi indee aw doj. Doj yooyu nag la rokk ci suuf si. Mi ngi mel ni maçon bi tabax, jël béton ak suuf tabaxe ko, këkk lay def, du dëgg. Kon béton su xeer yooyu fi ne suuf sooy mën a gas rek, moo xam ndox ngay wut, faaw nga dajee xeer. Xeer yooyu nag ñoo rokk suuf si, ñoo ko téye ba nga xam ne yëngatagul. An tamida bikum, an tamida maana an laa tamida bikum. An tamida bikum, wa alqaa fil ardi rawaasiya an tamida bikum, ngir suuf si bañ a mëbax, bañ a pëtax, mooy bañ a jeng ci yéen. Waaw, waaw. Loolu moo nekk saqra bu jën woowu mooy kon mooy Baxmut. Doj yi ci suñu Borom def nag ba dëgëral ko, bind doj yi ak la ci war lépp ci kaw suuf si nag, mu def ko ci gere, waaw, poto dee yi mooy, waaw, waaw. Loolu nag suñu Borom def ci doj yi ak yëpp yu war ak tàggat ci suuf si yëpp, mu def ko ci ñaari fan, ñaari fan yooyu. Loolu Alxuraan di misaal na def ko rek ci bisub talaata ak bisub àllarba bi ko bi suñu Borom di jël doj yi ak yim ko rokk ci yëpp dee yi, gis ñu waxee léegi, ci bisub talaata la ko def ak bisub àllarba. Kon teqale gi mu teq suuf gi muy juróom-ñaar, bisub dimanche ak bisub altine. Bind gi mu bind doj yi ak lépp lu war ci garab yi yu mel noonu, bisub talaata ak bisub àllarba la ko def. Yéefar yi bi ñuy wedd nag, suñu Borom di leen yedd ci Alxuraan, di wax Yonent bi sallallahu ne ko: xul a innakum la takfuruuna billazi xalaqal arda fi yawmayni. Xul, waxal yow Yonent bi, ne leen: ah, ndax yéen yéefar yi, la takfuruuna billazi xalaqal arda fi yawmayni, ndax da ngeen di weddi ki nga xam ni moo bind suufi juróom-ñaar ci ñaari fan, mooy bisub dimanche ak bisub altine. Ba noppi nag bind ko kenn fekku ci, wa taj'aluuna lahu andaadan, ngeen di ko wutal ay ndend. Jamono yi mu koy wax ci Màkka boobu, Màkka 370 yu ñuy tudd ay yàlla ma nga fa. Xeet wu ne ak seen yàlla yi bopp ñoom. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi leen jenn yàlla, ñu ne ko: yow sun 300 yàlla yi, 370, sun problème yi bari, nga bëgg ñoo indil jenn yàlla jën xamul lu mu doon. Sun Borom, ndax da ngeen di weddi ki nga xam ne moo bind asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ci ñaari fan rek, wa taj'aluuna andaadan, zaalika rabbul alamin. Kooku mooy borom bi fi, te kooku rek moo ko mën a doon. Ba noppi yemu ci bind suuf si ci ñaari fan yi, waaye wa ja'ala fiha rawaasiya. Rawaasiya googu ay doj la, ay doj. Wa ja'ala fiha mooy grain de riz bi.
Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha, def ko ci kawam ba noppi, wa baraka fiha, wa baraka fiha, mu barkeel ko nag. Wa qaddara fiha aqwaataha, mu dogal nattale, maanaam nattale mooy ki ñi waa cadastre si géomètre. Géomètre yi ni def ay bërëb yi ay mbedd lay doon, bërëb yi ay tool, bërëb yi ay jiwukaay, bërëb bi limon moo fiy dund, bërëb bi gerte fa gën a dox, bërëb bi xottu biteel, bërëb bi garab sàngam fi nekk, fu ne la fa war a nekk. Wa qaddara fiha aqwaataha, ay dundinam, dund suuf si ni mu war a dundee. Fii désert lay ne, fii xur lay ne, fii descente lay ne. Lu si nekk wa qaddara fiha aqwaataha, lu si ne suñu borom dogal ko, mu def ko fi arbaati ayyaamin, ci ñeenti fan yi. Mooy bisub dimanche, altine, talaata, àllarba, ci ñeenti fan la ko def. Loolu nag sawaan, mu yemale lépp nag, lépp nattale ko, dara du désordre. Loolu nag mi ngi ko def, lu tax mu di ko def? Lissaa'iliina, ngir ñiy laaj ëllëg. Yàlla noppi ci loolu ñeenti fan ba noppi nag, summa stawaa ila samaa, mu bàyyi leen fa nag jubale asamaan. Wa hiya, te fekk jamono boobu muy jëm asamaan, duxaan, asamaan boobu jublu ko ci saxaar la woon, duxaan. Bi mu ko asamaan soosu nag la def mel ni ba benn kolkol moom it teqale ko juróom-ñaar, muy asamaan juróom-ñaar. Def asamaan su ne ak degré ba mu am ak diggante ba, def beneen asamaan si kawam, diggante asamaan bu nekk doxub 500 at lay doon. Suuf si diggante benn bu ne doxub 500 at lay doon. Bi mu bindee asamaan def ko muy juróom-ñaar nag, asamaan si mu bind mu def ko bisub alxames ak bisub ajjuma. Kon bind gi mu bind suuf si def ko juróom-ñaar, dimanche, altine. Doj yi mu ko rokkosee ba mu dëgër, nattale lépp, talaata, àllarba. Bind gi mu bind asamaan def ko juróom-ñaari fan, def ko teqale ko ba muy juróom-ñaar, alxames ak ajjuma. Lu tax mu ajjuma tudd bisub ajjuma? Mu ni ci la suñ borom dajale bind yépp, suuf sa, doj ya, asamaan si, lépp ci ajjuma la dajale, ci la lépp mat. Moo tax mu tudd yawmul jumaati, bisub dajale ba, bisub booloo, bisub dajale ba. Waaw, loolu mooy xalaqa samaawaati wal arda fii sittati ayyaamin. Suñ borom ne nag faqadahunna sab'a samaawaatin, mu matal leen ñëpp muy juróom-ñaari asamaan. Fii yawmayni, lépp mu def ko ci ñaari fan, ñaari fan yooyu mooy bisub alxames ak bisub ajjuma. Yàlla ni fa qaala laha wal ardi iitiyaa tawhan aw karhan. Yéen asamaan juróom-ñaar yëpp, yéen suufi juróom-ñaar yëpp, iitiyaa, dikk leen, ñëw, dikk leen topp sama ndigal. Taw'an, ci ngeen def ko ci coobarewu, aw karhan, wala ci force, ndax maa leen bind. Xaalataa, asamaan juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, ñoom ñaar ñi wax ni xaalataa aatiina taa'ihiina, dikk na nun di topp sa ndigal. Loo ñu digal ñu def ko, ñoom asamaan ak suufi juróom-ñaar. Mu ne nag wa awhaa fi kulli samaa'in amraha. Suñu borom asamaan su ne, asamaan su njëkk si mun ko yow lii mooy sa mbir, li ngay attan ci ay malaayika, lii moo war a nekk ci yow ba mat. Asamaan ñaareel mun ko nangam ba mat. Asamaan fi, asamaan su ne mu jox ko mission ba mu war a dox rek ci maanaam. Asamaan si nag, su mujj si nag, wa zayyana samaa dunya bi masaabiiha. Asamaan su mujj si mu taarale ko, rafetale ko ci ay biddiw, wa hifzan, ak ay woy wattu, ay sécurité, ngir bañ seytaane yi di bëtt asamaan yi di yàq ak di gëstu ay information. Te loolu lépp nag mu ne saalika taqdiirul aziizil aliim. Ki tudd Aziz ak al Alim rek moo mën loolu. Loolu boo demee ca Alxuraan mi wax na awalam yara llaziina kafaru anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan fa fataqnaahumaa wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin afalaa yu'minuun. Mu ne ah, ndax awalam yara llaziina kafaru, ndax xanaa gisul ñoom ñi nga xam ne weddi nañu, xanaa gisul ne anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan, asamaani juróom-ñaar gii ak suufi juróom-ñaar dañoo taqaloo woon def nii. Asamaan di sotti, suuf si di saxal, ñu taqaloo, kenn mënta dox seen diggante, ñu taqaloo nii, dara doxu seen diggante. Fa fataqnaahumaa, ma teqale leen ñoom ñaar, ma teqale yéegal asamaan ba mu dànd di taw ab tawam, suuf si di sax gàncax. Fi ne asamaan du saxal, day taw, day sotti. Suuf si du taw, day saxal. Liy sax lépp ci suuf lay jóge, waaye li koy taw lépp ci asamaan lay jóge. Bu fekkoon Taqale gi amul rek, amuloon noonu la demee. Wa ja'alnaa mina maa'i kulli shay'in hayyin afalaa yu'minuun. Luy dund lu nekk rek ci ndox lay dund. Kulli shay'in kon mu ne afalaa yu'minuun, xanaa du ngeen gëm? Wax dëgg Yàlla war nañu ko gëm. Loolu dafa bari ay temi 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 tam la, ay temi tam la. Dañ koy tënk foofu jox suñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasul.